Te nga waxi noppi. Ñu dem ci Tribune yéenekaay.
Ndax fañ jëm.
Ndax fa ñu jëm a tax. Fi ñu jëm nag, Birahim Seck moom moo ko xamle. Nee na élection législative yi ci réew mi, waaye reddition des comptes gi nga xam ne moom la ñu woote. Birahim Seck mu ngay dànxaafu président Diomaye. Nee nañ ko nii ñu tànk yi nga xam ne moom nga yëkkati. Tànk yi nga gis ñu ngeen démarré ko nii. Xeeñul neex de. Dara baaxu si, du yoon bu baax bi. La trajectoire prise par l'initiative de la reddition des comptes n'est pas bonne. Reddition des comptes bi ni ngeen ko bëgg a doxalee nii ak ni ngeen ko dooree nii demul. Ndax boo leen bëggee lépp aw ci yoon, faw nag tëddee ñaaxaanaay daal di am. Làq doom doo doom man tey fa loolu moom wax fa dëgg neex Yàlla. Sénégal ñu ngi xippi seeni gët di xool. Boo leen nii liñ bat liñ bat leen ñëpp ñu maase. Doo leen tànn ñi nga xam ne ñoom ngeen war a limbaj. Te loolu la ñu tàmbalee gis. Ñu ne déetawaay, ñu ne nag justice dafa am temps wu boppam. Ani lan moo fi jar parax paraxee? Bu fekkee da ngay saytu, est-ce que doo jël sa temps? Ani lan moo fi jar parax paraxee? Ani lan moo fi jar di am ni ngeen di bëgg ci saa si tey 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 ngeen lijjanti leen tey tey tey, lan moo ko fi jar? La justice a besoin de temps pour faire son travail et le faire bien.
Dëgg la nag.
Mais yoon
Lëj bët bi de moom day jël temps.
lan moo fi jar yàkkamti? Loo xam ne ñoom ñi ngi fi, nee nga leen bu leen génne ci réew mi.
Contre la montre.
Nee nga leen bu leen génne ci réew mi, jëlal sa temps, dossier par dossier nga lijjanti ko. Nee nañ nag wàllum criminalité économique et financière boobu moo ca raw. Da ngay gëstu.
Du caaxaan.
Donc jarul yàkkamti.
Dëgg la.
Jarul yàkkamti. Birahim Seck nee na lii la ñu gis si yéen, kon nag bee boo ngeen teel koo dindi. Président Diomaye la yóbbante yooyu kàddu. Jamono joojee nag moom Ousmane Sonko ma tere woon kon ku transhumé ñëw ci partem, rawatina nga jóge ci nguur ga woon. Am na benn transhumant bu nga xam ne nee nañu nag fu mu nekk ñëw na dugg. Nu mu tudd ñu ne Mame Boye Diao.
D'autant plus que ca 0,00 la bokk.
Tribune yéene kaay loolu la wax.
Lu la mën a indi.
Nee na Ousmane Sonko tient son premier transhumant Mame Boye Diao. Waaye nee nañ ko Mame Boye Diao lan la ko mën a andil? Politicien li mu gën a bëgg mooy mbooloo. Te Mame Boye Diao nee nañ amul mbooloo. Tribune yéene kaay mooy wax de.
Mais bu dee électorat am élection yi passé, waa Pastef lañ votel nag Diomaye ci suuf.
Waaye nee nañ dañ ko gañe ba gañe ko ci bureau de vote am.
Non, def est-ce que du électorat am élection yi passé dañoo votel waa Diomaye ci suuf?
Ah, on sait jamais de. Loolu moom bu ko waxul xam nga mënoo koo kii.
Voilà, poser question boobu tam.
Mais
Waaw, loolu tam mën na ne.
Waaw.
est-ce que sa transhumance a été acceptée? Il peut manifester l'envie de transhumer, rejoindre le PASTEF, alors que le PASTEF.
Il y a un communiqué qui nous est parvenu formellement émanant du staff de Mame en tout cas.
Buy wan ne
Waaw.
Mais moom sax def na ko son
waaw, kon kay jeex na.
Et puis celli mag du ay nelaw Mame Mbaye cellam kii Mame Boye cellam bi xam nga ne du woon ay nelaw, am na lu mu doon waaj.
Wax fa dëgg neex Yàlla. Ah, kon du woon ay nelaw.
Ñoom njabootu impôt domaine lañ daal.
Déedéet, du woon ay nelaw.
Dëgg Yàlla.
En tout cas moom dem na, roñu roñu na, dem na. Tribune yéene kaay nii waaye yow Ousmane Sonko, Mame Boye Diao lan la mën a andil? Koo xam ne dañ ko gagné ba gagné ko ci bureau de vote am. Transhumance actée au moment de la reddition des comptes. Ñu bëri xel tàmbalee teey. Yow Asma yaa ngi ko doon laaj sànq ndax Mame Boye Diao dafa bëgg daw làqu ji ci nguur gi ngir mën a mucc ci reddition des comptes. Ba tey waxuma. Tribune yéene kaay mooy wax.
Waaw neen.
Dikk na ci.
Interrogation légitime.
Point d'interrogation.
C'est très légitime, ouais.
Gëm sa bopp.
Nee na.
Am na benn kàngam gu daal di ñëw fës ne ànd ak moom. Fës ne doon moom it ci jàmbaari gëm sa bopp. Gëm sa bopp les jàmbaar. Mi ngi nii. Sambali Biyaagi la tudd. Maire bu Saraya. Fës ne na joxonteex loxo.
Kédougou la.
Waaw.
Ah oui.
Ñëw na nee na Bougane Gueye Dany sa doxalin moo ma doy.
Bougane a été très présent à Kédougou, hein, ces dernières années.
Nee na ko seet naa ba seet.
Daf leen taxaw bu baax.
Xool naa ci biir gaa yi. Xam naa ne yow yaay waa ji ci biir gaa yi. Kon nag yow yaa ma doy, ñu fës kee ne ànd.
Ah, yaa ma dimbali.
Saraya.
Waaw.
Te nee nañ nag maire ba boo demee Saraya di nga xam moom mooy kan. Dafa téye commune am. Dafa téye dëkk ba.
Loolu bokk na ci maire yi nangu moom
Waaw. Saraya derrière son maire pour le développement de la commune, loolu rek moo leen ñor. Gëm sa bopp s'engage contre une assemblée partisane. La coalition tient au respect de la parole donnée. Ndax bañ nañ ko ba ñoom baar la ñu ko tuddee. Fonk sa kàddu. Mi ngi coalition boobu noonu la tudd. Suuxu batalo Joola yéene kaay bi mu ngi koy fàttaliku 22 at. Daanaka nag lépp lu nga xam ne mënoon naa tax ñu jëlee ko si ni ab jàng ba léegi na xasaay na.
autorités yi ñoo njëkk a rey mbir mi.
Ok. Am na yéene kaay bu ko bind.
Ñoom ci seen bopp autorités yi ñoo njëkk a rey mbirum bateau Joola.
Ah!
Parce que ci premier boo xoolee première année rek Nañ ko jox sax cachet bi nga xam te ne nii bu am solo bu mu yelloo de, mais le reste yëpp boo xoolee dañ koy soofantal. Jël ay mesures également pour même marquer les esprits, mais xoolal amu ci. Tey la wàllu gën a ay, tey la accident yi gën a bëri, tey la surcharge yi gën a bëri, tey la nit ñi gën a faatu.
Mu ngoog, yaa ngi wax autorité yi, mi ngi nii Direct News daal dina si ñëw. Seen projet bi daanaka nag jëm ci stratégie nationale de développement 2025 2029. Président Diomaye daanaka dana génne li nga xam ne moom mooy projet bi nga xam ne ñëpp moom la ñu doon xaar. En tout cas wàllum koom tey ji dinañ jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Loolee daañ ci dikkaat ci biir, daañ ci dikkaat ci biir xibaar yi. L'Indépendant yéene kaay mi ngi nii, le fort plaidoyer de Diomaye si 79e session ordinaire ba assemblée générale bu ONU. Yéene kaay bi dikk na ci.
Waaw, man discours am bi de bett na ma nag. Dëgg Yàlla, discours bi dëgër na dem de.
Ok.
Dëgër naa, très bien, mais ñun loolu la ñu bëgg sax, wax fa dëgg ñeex Yàlla, ñun loolu la ñu bëgg.
Waaw oui, ba pare. Dëgg Yàlla, président moom démb moom.
Daa wax ay ñeenti dëggam.
Président moom boo waxee ñëpp dañu war a xam ne wax na.
Noonu la.
Président boo waxee
Démb moom discours am moom.
waaw.
Est-ce que ce n'est pas justement l'effet Mimi Touré?
Nice, good, fine.
Ce n'est pas juste, c'est pour ça que je vous parlais de tout à l'heure, su fekkee nit ki dafa am compétence bu nguur gi soxla.
Yàlla baax na te compétence bala.
Ah voilà.
El Hadji Mamadou Samba maa ngi lay nuyu, El Hadji Amadou Samba.
Waaye day fekk ñu setal la ba pare.
Yow bàyyi ma kii muy wax waxi compétence.
Fii mënoo fi gérer askanu suñuy koppar ak suñuy suuf ba pare bëgg ñu jël la feneen te fekk na ne yaa ngi traîner ay casserole.
Ah bàyyi ma waaye nga may wax waxi.
Non, li problème bi kay mooy.
Une représentante du chef de l'État, pas quelqu'un qui écrit des discours.
Oui. Oui. Mais elle peut lui servir de conseil.
Oui, elle peut contribuer, oui, de conseil.
Ah kay.
Ah, ku nekk xam na ni diggante Mimi Touré ak Nations Unies quand même.
De conseil, mais le rendu, c'est Diomaye.
Mimi Touré bopp la, ñëpp xam nañ ko, d'accord nañ ko.
Bopp la. Voilà, donc compétence.
Mu koy daa amul ay nit rek, waaye nag moom
Politiquement la ñuy wax.
Mais politiquement, li ñuy xaar rek mooy que malgré la compétence de la personne, su fekkee dañ koy topp, ñu bàyyi ñu topp ko, même si ils peuvent travailler avec.
Bu dee bopp bopp la, Mimi bopp la. Loolu la ñuy wax.
C'est juste ça. C'est tout.
Bu ma tegal compétence ñu ne dañ ne ndax bu dawee laaxatu day mucc ba faw wala.
C'est tout. Waaw, voilà, c'est juste.
Point actu naay na diggante Déthié Fall Ousmane Sonko lu xew, sëy ba tas na, le temps de la rupture.
Asma mii de daa bëgg a daganal ga.
Non, daganaluma, moi je suis pour la compétence.
Bàyyil ma asmaa mi yow.
Je suis juste pour la compétence.
D'accord, sa compétence bala.
Voilà.
Ali lan moo waral ñu jékki-jékki dégg Ousmane Sonko Déthié Fall ku si nekk wan ginnaaw sa borom mu ñàkk seulement
Retourner 360 ba ndax du moom moo def.
koo romb ku nekk xoolal mu bàyyi li mu doon def. Maa ngi lay nuyu dégg tout chéri doo ñëw taxaw nii, kaay toog nii.
Mantulaay cubb ndooy.
Kay toog ni.
Mantu kaay, dafa am lu ma lay doyee, kaay mantu. Waroo di doxee nii de. Les militants du PRP et de PASTEF se déchirent sur les réseaux sociaux. Ña ngay defante, ña ngay yekkante lu nekk ci réseaux sociaux yi.
Hein?
Ñii ànd ak Déthié Fall ak ñii ànd ak Ousmane Sonko moo ne sa ñoo nekkoon ay waay démb de. Waaye nag sa waay démb mën naa doon sa noonu tey, rawatina ci biir politique.
Dëgg la.
Ki ngeen àndaloo di lonkoo nii di waxtaan, xoola naananoo attaaya, reerandoo mbay ga, suba mën ngeen toog di yekkante loo xam ne nii. Point actu moo ko wax. Thierno Diop baa du sunu Thierno mi
Ah, mba yow du tellu mag du yow.
militant PRP, baa du PRP nga nekkoon. Nous appelons les membres du parti Pastef à faire preuve de plus d'élégance et de respect.
Yàlla tere yow tamit.
Loolu
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Déthié leader way Déthié
Déthié moom, Déthié ku baax la, Déthié ku baax la.
ah Déthié ku baax la nag, Déthié Fall moom ku baax la.
Waaw, mais Thierno Diop bi moom du man quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Déthié Fall ku baax la,
Ah.
Waaw.
Déedéet, du yéen.
Déthié baax na waaye du yow daal.
Déthié nag ku baax la, wax dëgg Yàlla.
ku baax la.
Waaw, ma koy nuyu au
Waaw wax dëgg.
Mën na retourner 360 daal ndax du moo ko booleeg
passage.
Non
waaja.
Kooku la kat Déthié.
non, Déthié ku baax la.
Waaw.
Non, dégg ci ni ko honnête la, ko intègre. Un politicien honnête, intègre.
Waaw, Déthié ku baax la. Am na lu mu bëgg te bu dee compétence rek mi ngi moom.
Waaw, te et puis fu nekk la leen taxaw.
Il est compétent.
Waaw.
Et puis wane na ne am na xam.
Voilà,
Oh
Waaw moom laa koy wax, bu dee compétence rek mi ngi moom.
un polytechnicien fu nekk la leen taxaw.
wax dëgg Yàlla.
Ah, peut-être nag jubóowuñu rek.
Yàlla baax na. Les Échos nee na ñu dem nañ kër kii de, kër Lat Diop de, perquisitionné ko, daanaka fekk ñu fa dara. Il sera déféré aujourd'hui devant le parquet financier. Yàlla baax na. Mu ngoog yéenekaay bi daal na ci dikk na également ci l'évidence. L'évidence daal di ñëw ci Pape Diop a eu raison sur l'histoire, garde donc grande retrouvaille de la famille libérale. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Malaw Sow mi nee na nag APR nañuy jéemee di gàddaay. En tout cas moom bu doon des moom kese président Macky Sall dafay toog ndax dafa gore. Ciment la benn yoon lay tooy moom Malaw Sow ci yéenekaay bi. Ñoom nee na moom ciment la benn yoon lay tooy. APR bi ñëpp doon dem di gàddaay, moom du dem, fa mu nekk rek lay nekk ndeysaan.
Jaa jëf waay Maalaw.
Malaw fa nga teg sa tànk foofu bul transhumé.
Fidélité, loyauté.
Mi ngi nii.
Ouais.
Représentation à l'Assemblée nationale, rassemblement des artisans du Sénégal, ñoom Baba Sow design fu mu nekk joxante nañu loxo pas-pas Bu Mohamed Ben Diop, ñoom it, ñoom artisan yi nee nañ dañ bëgg nag ku teew sa Assemblée nationale.
Man damaa gis kii tamit, Ablaye Sylla, daa bokk ci yëf yi moom it.
Ablaye Sylla ba dafa wàcc ci kii bi.
Ko fekk du moom.
Ah.
Wala du Ablaye Sylla?
Ablaye Sylla.
Mu Ecotra.
Fekk ne c'est que ñun Ablaye Sylla yi ñun Ablaye Sylla yi dañuy réeral de.
moom
Législative yi laa wax.
Waaw, je crois bien, waaw, je crois am na coalition.
Parce que
Ñun c'est que ñun Ablaye Sylla yi moo ñuy réeral.
Nekkoon APR.
Waaw.
Mu dégg moom la àndal.
L'opposition s'attelle au combat. Fu mu nekk ña nga ca xeex ba, seen bëgg-bëgg moo di annulation des législatives. Ñoom waa ATEL dugal nañu ñetti ci ay plainte: benn ba ca Cour suprême, benn ba ca Conseil constitutionnel, benn ba ci ëttu àttekaay bu CEDEAO, ngir nag ñu annulé date bi nga xam ne mooy le 17 novembre. En tout cas loolu ci boppam ni ñu ko waxee noonu lañ ko defee, muy waa ATEL bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, moo di ay élections yu tëddee ñaaxaanaay ci fii ñu jëm a tax. En tout cas ni ñu ko waxee def nañ ko, dugal nañu seen i plainte.
Ah, ñi waxuñu woon ni ATEL dafa dee wala?
ATEL dafa. ATEL demuñu.
Sàmm sa kàddu. VAR Sàmm sa kàddu sauver le Sénégal.
Coalition la politique.
Coalition bu jëm ñoo bu ànd.
Mais lii plateforme la boo xam ne ñoom ñoo ci daje, parti coalition.
Transparence moo leen.
Pour benn objectif mooy la transparence des élections.
La preuve mi ngi mel ni convention des jeunes reporters. Ñëpp ñu ngi ci kuréel gi. Ñoo bokk combat. Mais buñ paree ku nekk day dem sa rédaction.
C'est important, comme on est au Sénégal et que tout doit s'expliquer au BA.